Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ci ndigalul suñu kilifa gu baax gi toog, Sëriñ Xamsatu Ibnu Cheikh Souhaïbou, sëriñ bi mi ngi leen di jottali ab nuyoo ci turu njabootuk Cheikh Moustapha Mbacké te sëriñ Cheikh Abdou Mbacké mii nekk ca bopp ba, ànd ko ak ay rakam ak bokk yépp. Sëriñ bi nee na mi ngi jottali ab nuyoo képp koo xam ne teew nga fi ci bokk yi ak ci wëllëre yi ak ci soppe yi, di rafetlu bu baax teewaay bi ak lii nga xam ne moom lañu fi yendoo, muy jàng alquraanul karim ak xasaidul seyxul xadim alayhi akbaru ridwaanu baaxil xadim, di ko jagleel Cheikh Moustapha al Karim, ñu gën koo xam ci Sëriñ Moustapha Xasida. Sëriñ bi nee na jataay bi yaakaaru na lool, ndax képp koo xam ne teew nga fi, pëstéef nga fi dikke akuk cofeel ak bëgg sëriñ bi ak di dabu Sëriñ Tuuba ci Sëriñ Moustapha mii nga xam ne léppam Sëriñ Tuuba la ko joxoon te féete woon xasiida yi ba liggéeyal ci sëriñ bi liggéey bu rëy, liggéey bu yaatu boo xam ne bii képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci xasiida yi, boo ko yëgee ak boo ko yëgul, na nga xam ne amel nga Sëriñ Moustapha Xasaayit njukkal, ndax yaa ngi jariñu ci ab liggéeyam, moo xam xam nga ko walla xamoo ko. Moo tax lii nga xam ne moom lañu ko yendoo defal tey jii, bu ñu ko doon def bët bu set itam Sëriñ Moustapha yeyoo na ko. Kon sëriñ baa ngi ñaan képp koo xam ne teewoon nga fi walla wax jii di yegg ci yow, na nga xam ne seen digg ak Sëriñ Moustapha lu sax dàkk lay doon. Saa sunu xëyee war nanu di fàttaliku Sëriñ Moustapha Xasaayit, ku ci nekk ci sab dog, sa dog ba ngay xëy di ko def, war nga ca sàkkal wàll Sëriñ Moustapha Xasaayit, njukkale ko ko ngir Sëriñ Tuuba, ndax ab liggéeyam mate na ko. Kon sëriñ bi nee na ci turu njaboot gi mi ngi leen di jaajëfal, moo xam kuréeli xasiida yi fi teew ak ñi dikkal seen bopp di ay kenn kenn, ak bokk yi nga xam ne teew nanu nanu ko daan defee ba xew-xew bi amee ba tey. Nanu xam ne yëg nanu li ñu def te gis nañ ko bu baax. Noo ngi ñaan Sëriñ Tuuba yal na nu ko boole nangul, te li ñu fi wàcce ci alxuraan, wàcce ko ci ay xasiida, yal na suñu boroom jël yool bi jotale ci Cheikh Moustapha ba fa mu ko fekk ak lu mu ko fekk ci ay cër, Ak i daraja, Yàlla na ko fa suñu boroom yëkkatee, yóbbu ko fa ko gën a kawe ci barkeb sëriñ bi. Yàlla na ko suñ boroom taxawal kanamam te taxawul ko ginnaawam. Te sëriñ bi nee na loolu yi dey lu ñu rafet njort la bu baax, ndax ku liggéeyal Yàlla, liggéeyal Sëriñ Tuuba ba jeex ci takk, boo noppee ci moom ñoo lay féete sa kanam, féetale itam ci sa ginnaaw. Kon loolu, kon fii loolu yi lañ fiy séenu. Sëriñ bi nee na ñuy soññ ñi nga xam ne ñoo fi nekk di njaboot gi ak mbokku taalibe yi, nanu gën a takk bu baax rekk, gën a jàpp kër gi, lu ñu man ci taxawal ko nanu ko def, te yaakaar ci nag ndimbalal Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba mooy ki koy ànd ak nun. Yàlla na nu ci ndimbalal sëriñ bi fekk ci saahir ak ci baatin. Sëriñ bi nee na moo ngi ñaan képp ku fi teew, Yàlla na nu suñu boroom jéggal suñuy bàkkaar. Ku bàyyi ko fii, Yàlla boo génnaale benn bàkkaar. Yàlla na nu ñu sëriñ bi faggul aajo yu faju tey ak ëllëg, te saxal ñu ci biir Sëriñ Tuuba rek. Yàlla buñ ko génn fenn. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi nee na li ci des nag mooy gannaaw liñ doon wàcce ci xasida ak Alxuraan ba nu xëyee ba tey noo ngi ci, du doy, du doy mukk. Waaye nag am nanu ndigal ñu yamandi foofu. Bu nu xéewloo ba noppi, sëriñ bi nee na bu nu xéewloo ba noppi ñépp am nañ jaaraama. Sant nañ leen, gërëm nañ leen. Mën na noo yeweeku te dellu ca yitte ya. Sëriñ bi nee na fu nu jëm Yàlla na fa yiwu Yàlla jëm. Jërë ngeen jëf. Amin. Nañu tàllal, ñépp tàllal tey wax amin, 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 amin. Jërë ngeen jëf.